Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kun Fayakun TV ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax, di rafetlu topp ngeen ñuy topp ci seen bi. Maa ngi siyaare ñëpp di baaluwaat xaq accident yi. Ci accident yi lay wax. Gis ngeen sarax lu jara fonk sarax la, surtout ci jamono ji ñu toll. Jamono ji ñu toll nit ñi ñi ëpp danoo am kaaraange. Kaaraange ban kaaraange la am? Kaaraange sulmaan yi. Gis ngeen kaaraange sulmaan yi, surtout politiciens yi, surtout musiciens yi, kaaraange yi ñu yor kaaraange sulmaan yi la. Te kaaraange yooyu sarax moo la ci mën a dimbale. Yow mi nga xamee ne danga xaw a nooy bopp, wala yow mi nga xam ne jógoo ci sa bopp, di leen faral di génnee sarax. Képp ko nga xam ne xamoo sa sarax yow, xamoo lan mooy sa sarax yow, nga xam ne yow carrément xamoo sa sarax lan na, na nga wut kilo mboq ak kilo gerte xott nga di ko génne di ko saraxe. Wallahi boo koy def danga mucc ci lu bari. Ndax sarax yi baax tey laa leen di wax. Képp koo xam ne xamoo sa sarax, del faral rek yow di génne mboq. Gis ngeen dàllu carax jamono ji moom Sénégal dañoo bari ay lijjanti. Wallahi lépp lu waay di lijjanti mu të, mu të lool lool lool. Boo jëndee dàllu carax fanaanoo ko, boo xëyee suba saraxe ko, la nga doon lijjanti day am. Wala nga wut 23 kayit, 23 kayit muy chiffre 5, nga jël 22 yi saraxe ko, nga jël benn kayit bi des nga laxas ci 7 bekk sarax ko taalibe. Wallahi lépp loo signé ci wàllu kayit danga koy am. Loolu moom dañ la koy nangul. Moo tax képp koo xam ne day def jongante boo xam ne contrôle ci wàllu kayit, boo génnee sarax boobu amul sangu, amul takk, amul sikkar, danga koy am. Na ni bàyyi di génne di saraxe nga ginaar di ko di juutal bopp bi, nga ni bàyyi loolu. Ginaar sax beneen affaire la pour di ko saraxe ginaar. Ginaar ak sukkar, ak sukkar bu mokk bi. Képp kuy saraxe sukkar moom bu mokk, loo yor mu dem, sa dara du toog. Wallaahi loo yor rek day dem. Sukkar bekk boo ko demee ba nga koy saraxe, na ànd ak miskit ak tàngal ak tàndarma, nga koy saraxe par àjjuma wala par altine, jafe-jafe doo ci nekk mukk. Képp kuy wut sukkar bekk ak miskit ak tàndarma ak tàngal mante fraise ak yooyu jaxase ko nii par àjjuma di ko saraxe wala par altine, wallaahi jafe-jafe problème doo ci dugg yépp. Wàllum kaso moom, képp koo xam ne da nga bëgg a mucc ci kaso ci wàllu sarax, nga xam ne bëgg nga mucc rek ci wàllu kaso ak lu mu garaaw garaaw garaaw, sarax bi dee ko fonk. Wallaahi wutal ñeenti guro yu xonq, ñeenti guro yu xonq ngay wut ak ñetti pakatu miski di ko faral di saraxe. Kooku moom képp ku koy def sa rawxaan sax bu soxoroon bu yàggee mu commencé nooyal. Sarax boobu saraxu rawxaan la. Am na beneen saraxu rawxaan boo xam ne dama koy bañ a wax, nga xam sa sarax ak nga ñàkk a xam sa sarax la, nga koy faral di ko génnee nii. Gerte kemb di leen ko faral di saraxe, gerte kemb. Waaw, duma wax nag njariñ li lii. Képp koo xamee ne daal bëgg nga xam njariñul gerte kemb, del faral di jënd ñetti mbuusu kemb, wallaahi di ko saraxe, nga xool ba xam yow lan la lay def wala lan la lay fàngal. Accident yi dafa bari lool, surtout ci jamono ji, te chaque jour day gën di law. Kon nag ndax jinne yi ñoo soxla sulmaan yi, jinne yi nekk fii ci Sénégal, jinne yi ñoo soxla deret, te deret boobu force ñu am ko, contrat la. Contrat ban la? Ñi yore sulmaan yi, contrat boobu force day ñëw. Contrat boobu buñ ko xasee ba signé ba nga yor gàllaaju sulmaan yi, wallaahi foo mën a ne dañuy def ay accident. Maanaam yow Yow mën nga dugg sax ci oto, yow mi def yor gàllaaju sulmaani bi, dara du la jot, waaye ñi nekk sa oto ba ñoom la dara di doy jot. Deret boobu rek leen am soxla. Gis nga benn kopp deret ci jinne mën nga ci am ay milliards, wallahi mën nga ci am milliard. Moo tax boo gisee sëriñ si am na ñoo xam ne dañoo signé pat, ñu ngi ko signeel ak jinne. Waaw, jinne leen ko signeel. Ban jinne leen ko signeel nag? Benn dangay faj nit, jinne bi ne la kii sama soxna la wala sama jëkkër la, nangam ak nangam, dama bëgg nga bàyyi ko, ma defal la nangam. Sëriñ booba xam na mi def, jënd wut ay saafara jox la, fekk moo kee si ñëw doo wér mukk. Moo tax cadre jinne nii sëriñ si ñu ngi siy wax rek, waaye ñu bari danoo signé loolu. Mën na noo jàkkaarloog yow nii nga daanu, wallahi mën na noo jàkkaarloog yow nii nga daanu. Pour yow ñoom ñoo la daane, ñoom jinne bi ñu yore sëriñ bi am na jinne bi mu àndal, jinne bi mu àndal moo jàkkaarloog yow, yow sa àndandoo sa rawxaan moo lay daaneel. Yooyu nag duma si sori sax, waaye daal si côté sarax, wax naa sarax boobu. Ceeb nag ak dugub moom mooy daj dëpp gi. Ki nga xam ne saraxam nuuraani la, muy leer, wallahi 7 kilo yi dugub ko 7 kilo yi ceeb. Macky Sall sax bu doon saraxe lool, kenn du man si moom dara. 7 kilo dugub, 7 kilo yi ceeb, Macky Sall di ko saraxe, accident yeeg yépp da si mujj. Nit kuy saraxe loolu nga xam ne danga koy def par chaque 3 jours. Am na ñoo xam ne nag seen sarax la, waaye dañ koy génne par semaine wala par un mois duñ ko kii. Waaye ki nga xamee ne chaque jour mu génnee ko wala chaque 3 jours mu génne ko, wallahi bu àdduna bépp réeroon wuti ko, doon man si moom tus. Muy sarax boobu. Am na sarax bu nekk fii, sarax boo xam ne chaque jour nit ñi ñu ngi koy kii, ñu ngi koy gis. Te wallahi sarax boobu noonu boo si wutoon mbuus ba saraxe ko, nit mënulaa liggéey ba jàpp la, nit mënulaa iñaane. Muy xorom bi, waaw, xorom. Incha allah dana si def beneen émission. Di leen jéggaluwaat bu baax. Tey dañoo ñëwoon si côté accident yi rek di si wax. Waaw, di leen wax rek ñun ñëpp ñu gën a fagaru tey génnee sarax bu baax a baax a baax. Leen daal bu fekkoon waa réew mépp ñuy faral di génne mboq ak dugub, wallahi suñ réew mi jàmm rek ak salaam rek lay am. Ñi ngi koy digale réew mi yëpp, Sénégal gépp, ku si mën a jot na génne mboq ak dugub di ko faral di ko saraxe. Waaw, wallahi xasim laa wax, mboq ak dugub képp ku ko man di ko génne di ko def sarax, def ko nag sarax rek, bu si yéene dara.